Yonent bi daan waxee de bi taxoon mu ni góor ñépp maa leen ëpp éloquence. Waaw, yonent bi wax na ko bés, te moom itam alxuraan na ko ëpp éloquence. Seetal loolu, moo tax nag font baaxul. Ah, waaye loolu Maodo wax ni tuddal naa ko lu ne ci mim yëg nuun yëg, waaye li ma mujj gëm daal nga xam ne moom lay yóbbaale fi mu nekk mooy Abdoulaye ko jur ak Amina. Ma ni doy na, doy na sëkk, parce que moom la waxal boppam. Ba mbokkam yi préparé takk seen ndigg ni dañ koy rey, kenn ku ne di tagg maamam, fukki maamam ak juróom, mu jékki-jékki ni tëll ci seen kaw ni leen maa leen gën ci asamaan ndax yonent la, maa leen gën ci suuf ndax benn maam bi ma am wecc na seen junni maam te mooy Abdul Muttalib. Waaw, ñu mel na picc yu ñu sexal plomb, kenn àddootul parce que dañu xam ne li mu wax dëgg la. Ah, mu ni leen ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdul Muttalib, jeex na.
Te it li Cheikh Seydil Hadj Malick wax ni parparloo sax du mbiram, wante am na dëgg gu mu mënula tudd bañ a tudd, te mooy ni yonent bi moo gën ñépp. Waaw, te moo gën ñéppit ci wàllu ndey, moo gën ñéppit ci wàllu baay. Loolu la gëm, loolu la santaane. Xikma piir la. Yonent bi juddoogul, baayam juddoogul, maam ji ko war a yar, Yàlla tàmbalee ci moom yar, di ko yar, di ko yar, di ko yar, ndax ku war a yar Muhammad fokk ñu yar la. Waaw. Am na ñu wax sax ni li tax ñu tudd ko Abdul Muttalib mooy baayam dafa barelewul woon, daawu ko wodd na mu ware. Am bés mu ànd ak moom romb pénc, ñu ni ko ki nga àndal lan la ci yow? Mu rus ni sama jaam la, te fekk doomam la. Waaw, góor gi Al Muttalib ci boppam ni leen sama jaam la. Am na ñu ni looloo tax ñu tudde ko Abdul Muttalib. Waaw, waaye Shaybatul Hamd la tudd. Wante Shaybatul Hamd yi mu dajeel ci dundam bi ci gën a am solo mooy arraafuun yi, xamkat yi. Dañ ko ni gisuñu sa takkandeer, maanaa doo bare doom ci sa dund. Te xeet wi mu bokk nag duñu fonke nit lu dul mu jur doom yu góor, bu juree doom yu jigéen ñu rey ko. Wa'dul banaat wa ida al mawudatu su'ilat bi ay dambin qutilat. Arab dafa daan rus ni sama soxna jur na doom bu jigéen, bu ko defee mu rey ko. Waaw, Yàlla nee na liir ba ëllëg danaa ko fab ci sama loxo ni ko doom lu tax ñu rey la. Waaw. Naka la ko def mu mel na dafay bëgg am kersa. Te it xamul fu mu jëm, ndax kilifa la gu nga xam ne dañ ko sédd cër ci kaaba gi, te kaaba gi booba ci la ñépp di tedde, ci la ñépp di dunde. Ñu jox ko ci cër bu am solo.
Te itam ku am sa aajo, ku jàq fa nga jëm ngir di diisoo ak xërëm ya fa nekk, yàlla ya fa nekk. Te moom nag ci biir xolam gëmul xërëm, waaye sañu ko weddi ndax cër biñ ko jox. Mu dem ci ba jaaxle, bu yëkkatee ci alalam dara
du ko mën a jéggil xërëm ya, ndax ñoom la gis. Gisagul Yàlla ji ñu ni kenn la, kon xërëm yi la gis. Moo tax lu mu yëkkati di ko joxe ci ñoom la koy jaarale. Muy jaaxle di metit te xamul ku mu koy waxal lu dul lenn ci ay copain, ku mel ni Ubaydullah ibnu Jahsh wala ñoom Waraqatu ibnu Nawfal ak ña ca topp, ñi nga xam ne ay mag lañu ñoom it di deeyoo di wax ni dañuy font, ndax mag ñu toll ni ñun di gëm ñiy jonkan ci biir kaaba gi te boo leen rëkkee duñu fayu. Waaw, muy xërëm ya fa ne ñu ni ñooy yàlla yi. Nga xam ne bala ngaa dem ci ñoom sañse, defar sa sikkim, defar sa moustache, diwoo sa lit ko lañ dem ca ñoom. Boo ñëwee fekk sax ñoom ommeeku sax mënuñu ko. Loolu ca la nattu yem, waaye nattu nattu la tudd. Bare na nag, wax nañ ne xërëm yi demoon na ba mat 360, te kenn ku ci nekk nee nga yàlla nga fa nga jonkan. Waaw, te nit ñee leen defar, ñii bant lañ leen yette, ñee xeer lañ leen yette, yett ko ba noppi tudde ko sa yàlla, ni mooy sa yàlla.
Dem nañ ci ba ci turu yàlla yooyu li ñu ciy am ci xéewal kenn xamul na mu toll.
Góor gi nag ma ngay def lu baax rekk, yéene itam su ko yàlla mayee, yàlla ji mu gëm ni kenn la te xamagu ko ndax dajeegul ak moom, su ko mayee 10 doom yu góor dana jël benn bi sarax ko yàlla, maanaam dana ko rey comme ca Ibrahim ja, ndax sëtam la. Yàlla itam ci pexeem góor gën a ku ñépp ormaaloon la ndax personnalité am, ku ñépp ormaaloon la ndax juddoom, ku ñépp ormaaloon la ndax joxekat la woon. Lenn rekk moo ko jaaxaloon, fu muy jaar ba gëm yi ci biir kaaba gi te mënu leen a gëm. Waaye terewul itam rekk mook yàlla, mook yàlla, mook yàlla ba am 10 doom yu góor. Fàttali ko dig bi nag te Tabarkalla tabarkalla, bëggul wor. Mu nekk ca nekk ca ba xamkat wax ko ni ko Yàlla di ku bari yërmande la, tee nga ko watte ay gëléem ci kaw nga bantal ba xam kuñ la ni nga rey ko. Ba mu bantalee mu dal ci kaw Abd Daar. Te mooy caatam, te moom la ca gënoon sopp. Ñu ne ko kon foog nga rey ko. Mu dellu ca arraaf ba mu wax ko ni ko jot ko mën nga ko jotee gëléem, ndax Yàlla ku baax la. Dalal xelam, dalal xelam, dalal xelam, won ko ni ko Ibrahim Yàlla daf ko mujj jotal doomam. Kon nag yow itam ay ca muy teggi par fukki gëléem, waaye bu teggee rekk gis ni doyul, ndax ki mu may Yàlla cëram dafa rëy. Fukki gëléem jotu ko. Waaw, fukki gëléem jotu ko. Mu sànneeti beneen fukki gëléem génn, mu sànneeti beneen fukki gëléem génn, ba muy 100 gëléem. Mu jote ko caat mi. Ci la ko sog a tudde Abdallahi, nde Abdudaar la tuddoon, bàyyi yonent bi. Su ko defee ci wàllu xikma mën nañ ci dégg ni doomu aadama bu xasee wattandiku la mu war a wattandiku, la ca des lépp na ko bàyyi ci loxo Yàlla. Waaw, la ca des yépp na ko bàyyi ci loxo Yàlla. Tabarkalla tabarkalla, ba mu matee jël soxna moom bàyyi yonent bi ñu dem ñaanali ko Amina. Aminatum bint Wahb. Aminatum bint Wahb mooy ummul Mustafa al alami. Waaw, wante Yàlla ba tey mi ngi doxal li moo doxal, mooy bi ñu ko mayee Abdallahi moom Amina, Dafa ëmb 2 weer 3 rekk, baayam, baayu yonent bi jóge fa. Ba tey ci tëralinu Yàlla, maam ji yar Muhammad moo ko gënal baay bi yar ko. Li ci des nag amu ca soxla. Moom la Cheikh Al Hadj Malick daan wax ni am na ci détail yoo xam ni jaru ko. Nee na xaqiiqa bi rekk moo am solo. Nee na wax ma ni Abdullahi ko jur, ma ne eey naam. Wax ma ni Amina ko jur, ma ni la eey naam. Boo ko jéggee sañ naa weranteeg yow. Nee na ndax dafay dellu ci détail, wante du dellu ci xaqiqa. Wàllu xalaat ku ko ñeme woon la. Waaw. Nee na boo ma nee Abdullahi ko jur, ma ne eey naam. Nga ne Aminata ko jur, ma ne eey naam. Loo ca yokk nag sañ naa ko weranteeg yow. Loolu daan na ko di wax. Daan na wax itam ni dañ ci yéex a jëm ak xalima, moo tax werante yi bare. Dañ ci yéex a jëm ak xalima, moo tax werante yi bare. Ba léegi bàyyiwuñ. Ñi ñuy tudde ay historien, moo xam ñi ci nekk anglais, ñi ci nekk français, ñi ci nekk allemand, ba tey noppalu wuñu ci mbiru yonent bi rekk lañu nekk. Léeg-léeg ñu dem ba xam ni fii tagg ko rekk moo fi sës, pexe amu ci. Wante léeg-léeg ñu dem ba duñu ko ko yéene ba mu jeex, ñu xas ko ba mu neex leen. Moo tax ñetti nit dañu doon jaaxle ci ñaari yëf. Benn nit boo xam ni moom la tubaab yi di tudde psychanalyste, ak ku ñuy tudde sociologue, ak ku ñuy tudde psychologue. Ñoom ñett ñu ni ñaar jaaxal na leen. Mooy ñi sopp yonent bi dañu dem ci seen cofeel ci moom ba jéggi fa cofeel war a yem. Nee na tax xamuñu ñoom ñett luy sababu loolu. Ñu ni ñi ko bañ itam dañu dem ba jéggi fa mbañeel war a yem, te xamuñu loolu luy sababam. Ba fii ñu tollu ñu nga ciy bind, waaye fekk na Maodo tontu leen. Waaw. Wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawhu min idami.
Ki yaakaarul lu dul lenn nga won ko ca la mu yaakaar ni ko kii du kenn te mënula am lu mu ko wotte, kooku bu la dee bañ du ca ndànku. Te Yàlla dafa xulool yonent bi, saaga magi Quraysh yépp, seen Yàlla yi lu ko neex mu wax leen. Loolu ki nar ñëw te Yàlla nar ko jàppale ci boobu wàll war na xam ne ay noonam duñu ndànku. Waaw, lu ñu mën daañu ko ko def. Ndax itam doomu aadama ju gëmul Yàlla la muy dunde dafay defe ni boo ko ko xañee Yàlla du ko mën a jox leneen feneen. Looloo tax mu di la bañ ba àgg ci mbañeel fu kenn dul àgg. Waaw. Wax nañu ni Sayyidatuna Amina bi ñu ko mayee Abdallahi, wax nañu ni am na ci mbokkam yu jigéen ñi yu dund ba wuy ji seen boroom ni duñu am jëkkër mukk, ndax moom lañu tànnoon. Te arrafoon yi ñoo leen ko tànnloo, xamkat yi. Wa ma tadiqu min an-niswaani. Waaye du deewu mujiza. Ñu bari dañu defe ni deewu mujiza la, waaye Sëriñ Àllin daan na wax ni mut na walam yatazawaj na. Waaw, kooku ku ne sañ nga ko, dootuma sëy ci sama dund gi, kooku ku ne sañ nga ko. Waaye nag bu ñu nee wa ma tadiqu min an-niswaani, da ngay defe ni ñoom ñëpp dañoo deeandoo, fekk du loolu. Waaw, ku ci ne def ni dootul sëy, ndax ki ñu ni dana ñëw ñu jur ko rekk lañu bëggoon. Léegi Abdallahi dem na wuy ji boromam, maam ji moo fi des, moo ko war a yar. Maam ji itam ci biir xolam weddina xërëm, weddina Yàlla yi ci biir kaaba gi, waaye Yàlla ji mu bëgg a dajeel xamul fu mu koy wute ci. Ba ci mbiri asxaabul uxduud, nga xam ni Zu Nuwaas yahud la, ñoom chrétien lañu. Mu
Ni leen bàyyi leen Isa te ñëw ci Muusa. Ñu ni ko mënuñu ko, jaayante nañu ko Isa ba noppi. Mu ni kon dinaa gas pax ba mu xóot ma def ci safara dugal leen ci. Ñu ni ko ay ca. Ñu defe ni caaxaan la. Bu ñu boyalee ba mu boy rekk tànn ni weddil Isa ñëw ci Muusa nga bañ. Moom lu ci yoonam. Yàlla yónni Isa, Yàlla yónni Muusa, moom bokkuñu ak moom dara, lu ci yoonam. Mu ni par force ñun bàyyi Isa ñëw ci Muusa, mu di leen lakk, di leen lakk ba wax nañ ni lakk na ci lu jege 20,000, waaye kenn weddiwu ci. Naka la ko def nag? Cheybatul Hamd ni Yàlla jëma doon wuta ngoog, ndax ku gëm ba ñu di la lakk nga nangu ko, Yàlla ja tax moom lay wut, bokkul ak yii ci biir, parce que mujj na Yàlla ya ca Kaaba ga presque ay panneau publicitaire rekk lañu. Loolu kenn mësu ko gis. Bu ko defee ñoom ñépp am nañu ñetti sang, Laata ak Uzza ak Manaata. Wante kay seen chef piir moo nekk ci biti, ñu di ko wax Hubal. Waaw. Nga xam ne bu ñuy xare, bu ñuy noddal seen fas yi, daan nañu wax u'lu Hubal. Waaw, gañeel. Te ñoom ñoo yett Hubal. Bu ko defee yonent bi ni allahu ala wa ajal. Waaw, allahu ala wa ajal ci bu dikkee, waaye dikkagul. Moo tax ci bu yonent bi dikkee Cheybatul Hamd, Abdallahi dem na, mu jël Amina, mu jël ko pour aar ko ba Amina mucc doom bu góor boo xam ni kenn xamul lu mu doon ci doom, ndax indaalewul li doom yiy indi, dafa set wecc. Waaw, ba soxlawul ñuy def dara ci moom. Te it am na ay xew-xew yu xew ca guddi ga yu tegtale ni yi ñu doon junju nekk na, te moo di sangu àdduna ak sangu àllaaxira juddu na.